Ndeya, tey loo indi actualité? Yaa ngi doon wax restitution wu voiture, logement de fonction yeeg yooyu.
Effectivement, jaratu, le président Bassirou Diomaye Faye dafa daal di réclamer ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekkoon ministre ci jamonoy président Macky Sall, que ne kat nañu daal di delloo li nga xam ne rek moom mooy seen ay oto, maanaam auto de fonction yi nañ ko daal di delloo, ndax bind na leen sax li nga xam ne moom mooy courrier ndiki vendredi passé, di wax ne que ne kat délai bi ndiki tay lay jeex, maanaam koo xam ne ministre nga yor voiture de fonction yi te indi woo ko ak kër yeeg li ni mais kër yi naa ci ñëw, auto de fonction yi te indi woo ko, jàppal ne état dina utiliser moyens yi nga xam ne am na ko ngir dem jëli ko par la force, te boobu la jamono mën na daal di metti lool ci ñoom. Et aussi tamit état moom tamit daal dinay taxaw rek ngir récupérer oto yi nga xam ne tamit joxoon nañ ko ñi nga xam ne bokkuñu woon sax ci gouvernement bi. Ñoom itamit dinañ récupérer li nga xam ne rek moom mooy seen ay oto. Moom tamit état ba léegi ordonné ñi nga xam ne ñoom ñooy anciens ministres yi ñu daal di libérer logement de fonction yi, maanaam kër yi nga xam ne joxoon nañ leen ko ngir seen liggéey ak ngir daal mettre leen à l'aise. Yooyu lii tamit logement nañ ko daal di delloo. Délai bi nag fii ak 2 mois la leen état daal di may. Leneen li nga xam ne aussi tamit daal dinañ koy wax muy ci wàllum maanaam wàññi dundinu état, réduction du train de vie de l'état. Voilà, ku ne xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee ci wàllu recette beeg li ni mel. Abdoul Mbaye nag am na ci loo xam ni proposé na ko moom l'ancien premier ministre, ma ngay proposé que ne nañu jaay avion présidentiel bi nga xam ni le président Macky Sall moom moo ko jëndoon ci alalu askan wi. Loolu tamit dafay baax ñu leeral ko ne ci l'argent du contribuable la ñu jëndi boobi li avion. Moom nag l'ancien.
Avion la wala bii di yóbbu président Diomaye?
Moom la, waaw, moom la ñu wax ne nañ ko jaay.
Ah.
Pour voilà, pour mu am benn maanaam benn budget bu dëgër boo xam ni Sénégal dina ko daal di mën a yor. Léegi nag moom loolu moo nekk li nga xam ne moom mooy proposition. Mu nekk nag mbir moo xam ne ku nekk nga koy waxtaanee, est-ce que d'accord nañ ci ou pas? Omar, nan nga jàngatee li nga xam ne wala décision bi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye jël na ko ci ancien ministre yi ak tamit train de vie de l'État, proposition bi nga xam ne Abdoul Mbaye def na ko ci?
Non, xam ne tey jii, bu doon ni tey ay nit lan sax te gore te bañ a doon baadoo la, war ñu xaar ñu koy nangu. Parce que baadoo la, dama koy faral wax, bu jubee gàcce fekk tàbbi ju am jàmm. Yow li la dénkoon jeex na, la mu àndaloon jeex na. Da nga war a delloo li mu àndaloon lépp. Ji nga le président de la République Macky Sall, en 2008 xaw ma 2007 bi muy joteeg Wade, bi ne Wade dàq na ko wala mu bàyyi, maanaam ba ci meeru Fatick sax boo xam ne dañ ko faloon, da ko delloo. Loolu mooy nite quoi. Parce que nit da ngay toll ci benn jamono da ngay gore, parce que ñu bari nee woon sax yóbbaale ne 8 milliards, mais lu ci mënti am rek, geste bi mooy bépp lu mu amoon ci nguuru Abdoulaye Wade moom da ko delloo Abdoulaye Wade, parce que gor warul nangu ñu koy toroxal. Léegi nag li jëm ci nguuru Macky Sall gi tamit, loolu laa leen di digal, mooy muy oto di kër ak lu mu mënti doon, les maisons conventionnées de l'État. Mais da nga ko war a delloo sax balaa ñu leen koy laaj. Jaru woon sax ab circulaire boo xam ne dañ koy bind naan leen delloo leen kër yi wala oto yi, parce que li naan da laa dénk waaye moomoo ko. Dénkaane nag bu nga ko waxee loo war a delloowaat la, surtout que la taxoon ñu jox la ko jeex na. Mais daf ci am ay tappale yu ci am. Te ñoom amuñu sens, mooy danoo fekk ñi xam kër xam suuf yor réew mi, maanaam ñi dénk réew mi ñoo domaine boobu moom dañ ko maîtriser. Moo tax yoon wuñ ci jaar rek liñ ci bëgg dinañ ko am. Mooy daf ci amoon ñoo xam ne man dama ko dégg ñu ne kër yi leen joxoon ak oto yi, bi ñu demee ba nguur gi cate, maanaam bu doon kër gi day jar 30 million, da la koy jaay ci lu yomb, da ngay dugal lu yomb ñu jaay la ko pour nga moom kër gi. Bari na ci ñoo xam ne tey jii kër yañ toog ñoom dañoo jàpp ne ñoo ko moom, parce que bi ñu demee ba nguur gi cate da leen ko jaay ci lu yomb. Bu dee loolu am na nag, foqati ko day jaadu, mooy dañ ko am ci anam gu gënul, dañ koy foqati ci ñoom, mais ñoom dañoo jàpp ne ci seen moomeel lan toog, alors que amin woon ko amee baaxul. Loolu nag dafa jekkul, rafetul ci loo xam ne sénégalais ñoo ko moom, parce que loolu bu amul xam fa lañ jëm ak nguur gi.
Fan?
Mooy ñoom Sonko ak ñoom Diomaye dañuy dem di jëndiwaat ay oto ci loo xam ne Sénégal mënoon na di ko économiser. Te tey jii bu noon jëndiwaat nañ oto yi bees, parce que loolu la ñu tàmmal nguur gu ñëw jëm jëndi oto yi bees yi fi nekkoon ñu jël ko joxe ko. Alors que oto bi oto administration la. Bi ñuy nekk gone dañ daan gis AD ñu ne abbu delloo. Nga musaan gis oto administration ñu bind ci AD. AD mooy abbu delloo. Weekend sax waru ko daw, yenn tukki yi sax boo koy def da nga war a ut sa oto bopp dem doxi ko ci. Kon nan delloo balaa ñu leen di toroxal.
Parce que buñ ko delloowul ci nii, dañ koy delloo ci nee, parce que Sénégal moo ko moom. Sonko ak Diomaye sax moomuñu oto yi.
Léegi proposition Abdoul Mbaye bi nag?
Abdoul Mbaye dafa soxor.
Ah, daa soxor.
Dafa iñaan.
Ci naka?
Parce que Abdoul Mbaye njëkkewul lii tey. Abdoul Mbaye Sonko la bëggul, Pastef la bëggul, Diomaye la bëggul. Ñi nga pale bii ñuy dugg di cakas cakas yi, yéenewul leen ko sax.
Ah bon?
Bale ma te du jëmmi Diomaye, mais jëmmi Ousmane Sonko. Bari na ñuy wax Ousmane Sonko leen mënta wanaas. Suñ borom di dogal ci moom li muy dogal. Daa am ñu bañ Sonko ba mel ne tayatuñ ko. Parce que li Idriss Seck doon wax day dëgg. Idriss Seck ku mën politique la, parce que dafa xam moment wu noppi. Dafa am moment boo xam ne bii taw kenn du fobeere. Nguur gu bees la. Ñëw nañ fekk fi avion bi, avion bi dox ci soxlaam. Xoolal ñaari soxla yu mu ci njëkk a dox. Mais yooyu yëpp soxla yi Sénégal la. La ñuy doxi Mauritanie ci gaz ba pétrole moo ëpp avion. Li ñu doon doxi Gambie ci bois yi moo ëpp avion. Président bi day dox. Wala imaginer ñu ne avion bi jaay nañ ko, ñu ne suñ président day louer avion. Parce que bu ko jaayee dawulu ko, mais da koy louer ji.
Voilà.
Est-ce que louer bi gënul seer moomal ko sa bopp? Kon ça veut dire que ay Abdoul Mbaye, hauteur bi ñu toll ci état ak xam-xam bi ñu am ak fi ñu leen doon foog, waruñu wàññee wàcce seen bopp ci niveau bu toll noonu. Bu dee ni Sonko neexu leen, Diomaye neexu leen, loolu seenu mbir la.
Voilà.
Mais tey jii li naan te nangu day woyofal ay duma, ñoom seen yéene bu saxoon Sonko ak Diomaye duñ dugg ci palais bi. Tey suñu borom dogal na loolu. Léegi nag nan jàng sorotul muñ. Te nangu ni suñu borom moom moo dogal li, te ñaanal leen ñu réussir. Te dama lay yëgal benn affaire de. Ñii ñi ma gis, bu leen cat duggul, billaahi seen noonu laa yaram Sonko ak Diomaye mi.
Voilà, sooy bu jàngat ci mbir mi li oto yeeg kër yi nga xam ni le président Diomaye mi ngi leen koy sant à ce que rek ñu daal di koy delloo ko ci delloowul nag mun naa dinañ rëkk sa ndigg.
Waaw, am na solo. Xam nga daf may fàttali bi nga waxee loolu, daf may fàttali benn animateur bu doon liggéey des médias. Keroog bi ko Youssou Ndour décroché, mu dem Bougane nangu otoom, gars yi di commentaire fu nekk naan Bougane nangu na otoom. Mais bi des médias defee seen déclaration, ci lañ xam ni ndeke auto service bi la doon dawal. Te nag dafa jaadu boo nekkee ci nit ci bërëb di fa liggéey, ñu jox la kër, jox la oto, jox la lépp, sooy dem nag nekkul ci sa tur, da nga ko war a joxe. Ndax oto yi ñuy laaje, kër yi, su fekkee ni ci turu Sénégal la ne, booy dem da nga ko faa war a bàyyi, su fekkee naroo nekkub sàcc. Man li ma ci jot a xamakus néew, boobu maa ngi Soppi FM gi Wàdd di doog a daanu. Ñi ci jotoon a xam nga xam ne bi ñu fay nekk, oto yi ñu yoroon Soppi FM ñoo leen ko joxoon ci turu Ablaye Wade. Nekkul seen carte grise, nekkul seen tur. Dañoo dem ak moom seey. Am na ci ñooñ dañoo jaare foofu. Waaye ña ma ca xamoon, pour nga xam ne alal jooju baaxul, ña ma ca xamoon nii, ki ma ci mujjee gis ba barki yam taxi la jël. Te pourtant oto bu baax la fa génnaale woon, wiireeg moom dem yoonam. Te fi mu toll nii day jël taxi. C'est-à-dire alal jooju baaxul, alalu baayoo bu ñu naan alalu jirim ak alalu baayoo, sénégalais ay jirim lañu ak baayoo ci seeni alal. Su fekkee dañ Sénégal da doon liggéeyloo yow, li nga njëkk am comme teraanga rek mooy fayloo wuñ la courant. Daanaka fayoo ndox, ñu jël la jox la loyer, ah, jox la salaire bu baax, jox la passeport diplomate, ngay tukki fépp, defar sa image, say doom di jàng ci ay écoles yu baax. Wax dëgg Yàlla nag ndeyaa lu mel noonu doo couper courant, maanaam sa courant du couper, nga bokk ci ñooñu. Teraanga boobu la ko Sénégal defalee nag ci durant 10 ans, wax dëgg Yàlla war ngaa am loo xam ni denc nga ko ba bu nguur googu daanoo nga war a mën a am loo commercer, nga war a am loo déparé, nga liggéey, bañ a jàppee politique muy métier ba nga bëgg a jël loolu nag def ko muy ay dóor, du la jariñ dara. Su dee nag ci lu jëm ci avion wu président bi ci jaay gi, man Abdoul Mbaye, li kii def, nu mu tuddati, suñu waa ji Demba Ka.
Demba.
Gis nga li Demba def, su ko Abdou defoon kon du ñu wax Sénégal ak ndóolam ba muy xalaat jaay avion. Moom ak ay moromam yu bari ñu ngi ci Sénégal denc alal. Ñu wax ne ay milliardaires lañ, ñu boole leen ci, mais lan lañ defal Sénégal ba mën a wax tey tudd ndóol gi ba war a wax jaay avion? Mais nañu jéem a def li Demba Ka def, ay borom xaalis lañ, wala seen xaalis ci lan lañ ko def? Condamné li saa doon naa condamné denc li ñu am, lan lañ ci jariñ Sénégal? Man bala ma gëm ni da ngay taxaw di critiquer état wala ngay Demba Ka de boo waxoon wax ji, dinaa jàpp ni kii moom war nañ ko, Bassirou Diomaye war na koo toog recevoir ko, ñu toog waxtaan, parce que nit la koo xam ne li mu am da koo delloowaat ci askanu Sénégal, nga xam ni état jàppalewu ko ci li muy def, mais ay moyen boppam la jël di liggéey ak nag ndimbalul dëkk bi Sénégal ni ñu ko yaatalee, parce que ku fi état yaatul doo liggéey. Ma jàpp nag Abdoul Mbaye na defaraat rek communication te xam ni bu defee li nga xam ni moom la ay moromam def, du ñu toog naan dëkk bi dafa ndóol, ndax la mu denc mën na cee employé ay jeunes yi baree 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 bare. Abdou, jéema la rek lo maanaam génne li nga denc def ko fenn, ndaw ñi di ci liggéey, moo gën nga naan nañu jaay lii. Li ma wax du dëgg.
Waaw.
Mais Abdou Mbaye denc na dara.
Ah waaw, mënul Denc.
Ci famille bu riche la bokk. Famille boobu tey lan la ñu defal Sénégal? Dañoo am entreprise boo xam bu ndaw ñi di liggéey. Ah, léegi ñu bëgg a taxaw ni dëkk bi dafa kii, kon kay ci la bokk.
Doy na waar. Voilà, sa jàngat ci mbir mi.
Waaw Ndeya, man de Omar, benn côté d'accord ma ak yow ci logement de fonction yi ngay wax ni état da leen koy jaay. Man je crois que oto la ñuy jaay, mais logement de fonction boo ko jëndee ñàkk nga sa xaalis. Man gëw ma ni état day jaay kër yi.
Am na ñu jot a dugal dara de.
Mais buñ ko dugalee perte nañu.
Perte nañ kay.
Waaw, parce que bu dee loolu am na moom du yoon. Man bu doon ci oto yi peut-être ñu jaay leen ko wala dara, mais xam nga mbir mi mooy ngor. Xam nga wax naa ko fii keroog.
Am na kilifa bu mag, Mamor tudd na ko sànq, ci jamonoy Parti socialiste. Paraît-il que këram ci noonu la ko amee.
Mais logement de fonction yi ñëpp xam nañ fi mu ne. Bu dee dañ leen ko jaay perte nañ parce que dinañ génn.
Fi nekkoon amuñu woon rigueur bi ñuy am. Mais dañuy foqati.
Ku ko jënd perte nga de, parce que nit sénégalais yee ko moom. Léegi nag li nga xamante ni moo di voiture yeeg logement yeeg yooyu, xam nga bu fekkee ni te ñii yor voiture de fonction yi, koo ca dem këram yor na yeneen oto yu dul voiture de fonction. Man je crois que bi nga xamante ni nguur bi la joxoon wàcc na rek, ci nga waroon a dajale say bagage, quitter kër ga, dajale oto ya, joxe lépp loo xamante ni yow état moo la ko joxoon, sa avantage la woon ci état, étant ministre wala député wala directeur général, nga delloo ko. Def naa ni ngor mooy loolu, parce que en 12 ans, même bu doon 1 million lañ lay fay chaque mois, loolu c'est de l'argent.
Effectivement.
Donc am na loo xamante ni boo ko réalisé wul ci 12 ans yi nga xamante ni yaa ngi ci nekkoon ak nguur, defe naa ni dootoo ko réaliser ci un mois wala 2 mois. Donc dafa am loo xam ni ngor moo koy mottali. Beneen bi, yaa ngi may wax avion état, ñu ne kan moo ni ñu jaay ko? Abdoul Mbaye.
Voilà, moo proposé à ce que ñu jaay ko.
Waaw, mais loolu xel daf ko sax nanguwul. Et puis buñ ko doon jaayaat, ci li ma jot a dégg, ñu ngi ko jaay jënde woon ñaata? 52 milliards.
60 milliards, je crois.
52 milliards.
52, waaw.
Waaw, tey jii buñ ko doon jaayaat 40 milliards sax, buñ ko ci amee sant Yàlla. Mais léegi nag président bi ñëw buy déplacé wu di doxi soxlaam, lu muy def? Day dem rang ci aéroport bi di jëli avion.
Wala mu dem ab bi.
Wala day dem beneen moroomu dëkkam àbb ko.
mu loué,
Xam nga c'est des non, c'est des idées yoo xamante ni na ma Yàlla baal, ngeen baal ma ci wax ji, mais c'est bête. Am na yoo xamante ni nit du ko génne, parce que njiitu réew déjà ñaari déplacement yi mu def, ban oto, ban avion la dugg? Waaye léegi suñu amul woon avion, lu ñuy def? Man muy président Diomaye, muy keneen ak keneen ku fi mën a fal, état dafay am avion, moyen de déplacement la pour suñu njiitu réew. Waaw, loolu moom idée boobu xaw ma kan, mais Abdoul Mbaye moom waru ko woon sax génne. Vraiment.
Voilà.
Joxal Alaaji.
Sa jàngat ci décision président Diomaye ak proposition Abdoul Mbaye.
Waaw, macha Allah, xam nga Betty légaliste la quoi. Moom xam Betty dafa defe ne maanaam moom lépp dafa war a jaar yoon.
Ah, lan la?
Betty, gis nga gars yi xam nga par exemple da ngay
Ouais, je sais.
Dafa jub, ku jub, day foog ne lépp
Betty dafa jàpp voilà, Betty dafa jàpp ne gars yi dañoo jub quoi. Betty, gars yi dañoo dëgg de.
Ci ban
Gis nga jubadi gi la Omar di wax nii.
Waaw.
Jubadi gu ne raw sax mën nañ koo def. C'est que il faut que nga xam, waaw billaay, il faut nga xam gars yi état bi d'esprit bi ñu nekkoon.
Kër yi.
Xam nga maanaam demoon nañ ba lu jaar yoon nekkatuñu ci ay yoon ak affaire yooyu. Maanaam li ñu bëgg, seeni bëgg-bëgg, li leen neex ak li ñu mën a kii ñu def ko. Loolu foofu lañ tolloon quoi. Parce que man jàpp naa ni sax loolu moo tardeel yëf yi. Jàpp naa ni bu fekkoonte ni jàpp nañ ni moomuñu ko.
Mais Ndiogou, nguur gu éternelul. dina la jaay logement de fonction nga koy jël yow tamit.
Waaw, loolu mooy seen problème. Mais tolloon nañ benn jamono defe nañ ni yëf yi day éternel.
Si loolu lañ.
Kaay ma wax la de, arrêt, xam nga fi mu ne nii kii bi ñëw na, mais arrêt raatal tuuti rek, demoon nañ ni yëf yi jeex. Ñi la doon wax naan la lii du am, lii mooy am, lii du am, lii mooy am, lii du am, lii du am, ñooñu beneen état d'esprit lañ nekkoon quoi. Nekkatuñu fi ñu nekk. Dem ba am seeni sëriñ yuy toog mel nii dañu ay naan woy woy, kii du am élection, du am, diw du bokk, kii du bokk, kaa du bokk, toog ak seeni caaya naan diwee bokk, diw du bokk, di toog ci plateau yi di ko wax li ko kiyee fii ku tàmbalee kii loolu duñ bokk. Maanaam mbir mi nekkatutoon ci ay loi ak ay yoon ak nii la yëf yi war a demee. Ci bëgg-bëgg ay nit la noo xam ne dañuy wax ne yëf yi nii lañ ko bëggee, ñu jàpp ni noonu lay demee. Loolu nag man jàpp naa ni moo tardeel yëf yi, mais bu leen leeroon ni yëf yi moomuñu ko, peut-être doon nañ ko joxe. Mais moo tax bi Omar waxee ne am na ci diggante bi bi ay fi catee tàmbali nañu lijjanti, xam naa ci loolu lañ ne maanaam. Waaye fi mu toll nii foqar ci boo deful ndànk moo leen fay fekk, parce que ni nga ko waxee loolu mooy ñëw que ni logement yi nit ñi xam nañ ni lii yëfu kii la, donc Te Omar nee na li Omar expliqué ne gars yi fu suuf nekk xam nañ ko.
Ñi jiite réew.
Bu yeboo ñu xam ni fa lañ leen di fekk ne leen indi leen yëf yi, ku ci amutoon kër moom boo yeboo wuti néegu lu yaas. Ñoom ñii di waaj a gédd. Bu yeboo ñu commencé wër wut
Man de pour man ministre wala DG dofewul noonu xanaa ndax.
Non, ñii mën nañ lu ne.
Mën nañ lu ne.
Ñii mën nañ lu ne.
Lu ne ci ñoom.
Waa kii sànq son bi da nga nekk ci benn logique boo xam ni sànq bi ngay jàngat Abdou Mbaye. Parce que li nga wax noonu c'est très important, parce que Abdou Mbaye amul idée, musul am idée. Parce que bu fekkonte ni am na idée sax, xalaat bi ni nga ko waxee noonu moo ñëw. Maanaam bu amoon xalaat, li mu denc banque, dina xam nu mu ciy liggéeyee. Maanaam ginnaaw moom li mu denc alalu boppam la xamut nu mu war a liggéeyee ba génn ci. Léegi mu nar koo denc di roppat di dépasse.
Waaw, condamné di dépasse.
Abdou Mbaye mu doon loolu.
Bilaay amul idée.
Li mu denc, parce que man Abdou Mbaye ba may dégg ñaar Abdou Mbaye am na plus de 5 milliards. Ba léegi ni gisuñu Abdou Mbaye table bu mu taaj sax di jaay banaana gisu ko.
Vraiment.
Est-ce que yorul loolu?
Loolu daal loolu la yor, day dépasse rek.
Dépasse rek.
Yaa ngi dégg? Maanaam doon na liggéey ci banque, léegi nekkatu ci kii yooyu, nekkoon na fi ministre, doon na fayu di day. Léegi fi mu toll nii Abdou Mbaye opposition bi boo Abdou Mbaye gaa mi du leen jox xaalis de. Korkoral moo leen ko dàq. Fi mu toll nii denc lay def, di jël dépense bu jabar di ñëwee di mu jox ko dépense.
Musul dem élection, musul dem élection parce que élection risque la.
Waaw.
Élection da ngay caution, da ngay caution.
Donc loolu la quoi. Sànq moom laa doon wax ki ba ne ko leneen li nag, xam nga macha Allah. Xam nga président Bassirou ak premier ministre Ousmane Sonko, ñi leen contre dafa bari nag. Lu bari yéene wuñ leen ko de. Yéene wuñ leen dara dara dara.
Ñoo xam ne bu Sonko.
Gars yi dañ leen yéene wul dara. Mais nag li tax loolu feeñul, lépp ci askan wi dañ leen koo yéene. Loolu la majorité di amee sens. Comprendre nga? Maanaam ñoom tey Bu ñu yéegee ci avion bi wàcc, nit ñi dañuy bég.
Mooy légitimité.
Waaye nag ñi seen xol di xët moo taxit bu ñu ko waxee, finalement dañuy mujj soof rek ci penc mi. Waaw, bu yeboo ñu xam dinañ ko muñ 5 at. Te du yem ci 5 at yi, danañ ko muñaat. Boo def nag fii ak 30 ans danañ muñ avion yi ñuy war di buñ bànneexu.
Ah, loolu mooy bu Jomaay yi wàccee Sonko yeeg.
Waaw, Jomaay mën naa def 10 at, Sonko ñëw def 10 at, Jomaay ñëwaat dolli 10 at.
Ah bon?
Waaw.
Sonko ñëwaat dolliwaat ñaata at?
Non, boobaa day fekk Sonko âgé, bu boobaa kii mooy ñëw. Kii mën naa ñëw.
Ngañ Demba Touré
Ngañ Demba Touré
Ngañ Demba.
Waaw.
Daal di ñëw def 10 at.
Ngañee ñëw, ngañ bu ñëwee bu defee 10 bu paree
Ngañ paree 10 at ñuy war doomu Sonko ak doomu Jomaay.
Non, buñ paree ñu abal kii, ñu abal Guy Marius Sagna. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Après ñu abal kii.
C'est que pour te dire bétti ñii nar dañoo sonn ci opposition bu dee nii nañ nar a opposé wu. Parce que opposition bi il faut que ñu jàngawaat am xam-xam tuuti. Parce que dafa am lu bari yoo xamante ne bi dina wax opposition bi dina am ñu bari ñoo xam dinañ jàng jiwaat wuti xam-xam. Chroniqueurs yi danañ jàng jiwaat wuti xam-xam. Journal, parce que gis nga façon bi ñu doon defee kii ak yooyu yëpp dina fi jóge bétti ci kanam tuuti.
Façon daal defante la, mais niveau moom des na de. Ma ne ko niveau kañ des na, li nga wax noonu laay dëgg.
Non, ni il faut que parce que gis nga naa la xamal leen, surtout fois que ni état bi tegu ci siraatal mustaqim, yaa ngi dégg, doxal yëf yi, débat technique mooy commencé am de. Waaw, parce que ñu chroniqueur mbedd yi ñu nekk nii di chronique naan nii diw nee na diw nii, diw nee na diw nii, yooyu daf fiy jóge de.
Ça va changer.
Parce que yooyu amut sens quoi.
Couleur
Te loolu il faut que état bi moom mooy Yéegal niveau bi, surtout fois que mu teg yëf yi ci yoon.
yéegal niveau bi.
Di yebal ay techniciens yu xam ñuy expliquer nit ñi ci plateau yi. Il faut ay journalistes yu xam di toog ci plateau yi.
Bien sûr.
Pas ay journalistes personne kii nee na la lii, ah kee kër bërki démb ci patu na la. Noo ko gisee kii démb fee la doon kii. Bu boobaa il faut débat yi.
Des débats de bas étage.
Débat d'idées.
Bu débat yi niveau bi jógee rek, askan wi dinañ suivre.
Kon am na dina am ñoo dootul wax de.
Comprendre, commencer Ah ñu dul wax dootul bari.
Ñu dootul wax
Ah boobaa ñun ñëpp ñu dellu suñu comédie abe comédie.
Voilà, merci beaucoup. Adjaratou, kon ma daal Ma daal di lay joxaat kàddu gi rek ndi ki ëllëg ak jàmm ak yeneen actualité incha Allah.
Waaye loolu mooy réew mi.
D'accord Ndeya, li nga indi amatina solo et puis kontaan nañ ci bu baax a baax, ñoo lay jaajëfal bu baax a baax.
Voilà.